A baax a baax, di leen wax ni que ni ay jigéen yu am fulla ngeen, ay jigéen yu am jàmm ngeen, ndax jàmm weesuwul li bu fi gis nii dafa jafe. Ñëw si koñ jeeg yëpp dajaloo di fecc, di kaf, di reetaan. Moom laay dee léegi sama jigéen naa ko mel ni nekk mi ngi am ba léegi. Kii dañ may jàppale pour ma xool moo tax ma taxaw fi. Te ki may jàppale ko jiital mooy sama xarit, sama doomu ndey Modou Sy, nekk mbokk fii si kër gi, ànd ak Laay Fall. Ma jaral leen nag si période bi ñu dagg seen liggéey ñëw. Kër kontaan naa bu baax a baax a baax dalal bi ngeen ma dalal. Dégg naa nag doléance, dégg naa waxtaan yi, mais xam na ni que ni Kaolack li am fii mu réalité bi moo am fépp.
Ñooy waa Ngaana ngi nii, jéegu Ngaana ngi nii, kenn lu yow, ñëpp fi lañ dëkk, yor suñuy jëkkër, yor suñuy doom. Ñun ñu ngi nii, dañoo yor mbootaay goo xam ne plus de 200 personnes lañ. Chaque vendredi bu ne dañuy natt 1000 francs teggil kenn. Am nañ suñuy solidarité ci biir, am suñuy bagage ci biir. Ku ñu jàppale nag ñu jàppale la. Tey ci une heure dañ ko programmé. Ñu dëkk leen seen suñuy loxo foo leen ñu wax.
Naata wax léegi rek muy waat mooy que ni kat ñun bu ñu ñëwee dañ leen jox loxo, bu leen rocc seen loxo, duñu rocc seen loxo. Da leen wax ni que dama fas yéene ànd ak yéen suñu yàgg, pas pour élection législative kese, ndax am naa yeneen ambition yoo xam ne ba présidentielle lépp lu ci am mun nañ koy yëg. Ñun ñu xool nan lañ ciy taxawee ak nan lañ ciy jàppee. Benn bu ñu tegu nag mooy beneen madame Fall laay jëkk a wax ne ko ni politique leen, ndax politique bonul, mais ni ñu koy defee moo xol fees na lool. Mais bu leen fàtte li ngeen bëgg, ngeen gën ma jàppale mooy que aussi ngeen sensibiliser bu baax a baax a baax koñ bi. Xam naa ni que lii bu ñu koy décidé ay 15 heures jot na ko ma 14 heures, ma confirmer ko ne ko dinaa ñëw incha Allah, parce que fii laa waroon njëkkee. Defe naa ni que bu ngeen mobiliser lii en un laps de temps, sama xol bi ngeen ma waxee dama leneen nañ ci ginnaaw, dama koy gëm. Bu leen wax ni que même soo fekkee ñaari nit waxtaan ak yow, dugg sa nekk dem, xamal ni que ni su ngeen paree di ngeen mën a représenté baax a baax a baax. Li ci des nag mooy fii Kaolack ku falu jigéen moo la fal, fii Kaolack ku falu jeunesse moo la fal. Te man maa njëkk a nekk jeune boo xam ne dirigé na département ci coalition bunt bi. Lu ma ko waral mooy que ni bëgg jeunesse bi gëm seen bopp, femmes yi aussi gëm seen bopp. Ma leen di ñaan tamit aussi incha Allah campagne bi neex na lool, collectivité yi neex na lool, mais soo fi jógee continué leen. Xam naa yéex naa fi ñëw, mais teel na teelu, mais continué leen ngeen waxtaan ak waa mbokk yi ak waa kër yi incha Allah ba jour vote bi incha Allah ngeen sécuriser, ngeen teel a yeewu dem voté. Heure bii fekk ñun ñu commencé jubilé wala ni que ni gañe nañ Ngane, gañe nañ Ngane.
Amuñ leader parce que ñun dañu yàgg Ngane te problème yi nga xamante ni suñu parents yi moom lañ doon jànkonteel jusqu'à présent moom la ñuy jànkonteel. Mii lan fii bu taw bu nawet jotee doo mën a génn, dañuy am problème boo xamante ni ndox mi amul fenn fu mu jàll, nit ñi amuñ oto mbalit yoo xamante ni day jaar fii pour duñu koy yóbbu. Te nga jeunes yi fii am na boy yoo xamante ni tamit amuñ liggéey, dañuy chômer. Ñun ñii tamit ay jigéen lañ, suñ mbootaay biir lañu yaakaar, yaakaaruñ kenn, suñ biir lañuy liggéey di def lépp. Ñun nag ñu ngi ci ginnaaw moo tax fu mu dóor fu mu coupé rek ñu battre incha.
Sama liggéey ñëw jëmm ji moo tax du dëgg. Man sama yoon newul ci politique, donte sama koñ la, donte suma kër la. Donc nit ki boo ko xamul aussi doo mën a wax ci moom. Te yéen defe naa mut si ngeen gën a xam Modou Samb. Yéen ñëpp laay lancer message pour ngeen jàppale Modou mii, parce que jar naa jàppale. Du dëgg li tax mu déplacé wu ñëw, bëgg na ko ko jàppale, mais yéen itam bëgg ngeen ku leen jàppale. Te ñiy wax dëgg Yàlla, maa ngi lay seereel ne ay ñu am jom lañ.
Kaolack nag moo toll période boo xam ne jeune lañ soxla. Député jeune, waaw, député jeune comme ni ñu koy waxee, jeunes yi rek ñoom ñoo mën a changé. Essayé nañ fi paa, essayé nañ fi maire, essayé nañ fi sëriñ, mais dara doxul macha Allah. Ñu ne léegi nañ essayé jeune. Essayé jeune moom mooy su ko bu ngay toog defar moo koy tax a jóg, mais du lijjanti poste boppam ak famem uniquement pour préparer retraite am. Mu leen di wax ni que xam naa discours bi du yàgg, ndax fi ñuy xaar bari na. Leen wax ni que kontaan naa lool. Tey mënoon naa bañ a wax, bàyyi lay Fall su boppam moom mu ñëw waxal ma. Te mënoon naa bañ a wax, bàyyi mët su boppam moom mu ñëw jëlal ma kàddu waxal ma. Xam naa ni que dama si barkeelu nii rek. Leen wax ni que kontaan naa. Incha Allah Yàlla nañu Yàlla may ndam, te di ngeen xam ni que ni mbootaay bi incha Allah am ngeen leader comme ni ko Waly waxee coordonnateur, te incha Allah di ngeen xam ni que keneen du fi duggaat. Buntu bi nag, buntu baa ngi nii, ñëw naa dugg si, dugg naa si mbootaay bi. Su ma demee tëjal leen ko ci beneen leader, di ngeen kontaan. Mais nag man du ma diggee, ndax député mënul diggee, ndax député amul droit wax ni daa leen defaral inondation, daa leen fajal, wutal ay liggéey ak yooyu. Mais député mën na xeex, mën na kaas ba ciy defar ñëw defar, te loolu moo ñu tax a jóg. Assemblée nationale bi à partir de 2022 ñu fay dégg ne Ngane Sayer bu tawee duñ génn, ñu dégg que ni xaaxum lu ëpp ay 10 ans wa ngi nii ndox mi duñ dem, saam duñ dem. Kaolack tali bu baax amu fi. Ñu wax ni que ni kat Kaolack liggéey amu fi.
Kaolack jigéen ñi sonn nañ, am dara lu ñu jàpp dul seen avec yeeg seen kees yi. Te il est temps que aussi ñun ñu jàppale leen, taxaw leen, xeexal leen. Dañ leen ñàkk xeexal nag moo tax ñu abandonné leen. Da ngeen am seen fulla ba ñu kanam borom moo koy fesal boppam. Ñi ngi fi investir ñu dem 10 ans ñëw, defuñu leen dara, xamoo leen sax. Bu leen vooteel, changé leen, ñu defar beneen option, ñu jëlaat beneen ab. Incha Allah, que le meilleur gagne. Incha Allah, yaakaar naa man maa nekk le meilleur ak yéen.
Dugg ci suñu carte yow doo ko defati. Yaa dugg ci suñu carte yow doo ko. Kuy kuy